Ne Sénégalais yi def nañ ci benn engouement bi, def ci benn mobilisation nationale. Yaakaar naa dinañ ci am ndam. Mais li ma gis, rawatina démb bi ñu initier benn journée boo xam ne li ñu sàkku ci citoyens yi nga xam ne bégguñu ci liggéeyi Senelec, c'était simple: jël sa lettre, bind ko, yóbbu ko fi nga xam ne moo di agence. Mais loolu yomb na, parce que bés bu ñu demee ba rectifier li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu, ñëpp a ciy bénéficier wu. Mais malheureusement, ay causes yu mel nii, pour nga mobiliser ci Sénégalais yi dafay xaw a jafe lool. Ku ci nekk rek sa ruq ngay toog, alors que benn lettre bi ngay yóbbu am na lu mu mën a jëriñ xeex bi. Bu kenn xeeb li nga xamante ne mooy jéego ya ngay dox pour def ko, parce que loolu mooy dooleel ñoom Oumy Ndour, dooleel ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xam ne ñoo jóg pour seetaat li nga xam ne moo jëm ci njëgu électricité bi. Man nag, commission bi, man dama foogoon ne amu fi, parce que bu fekkee ne régulation am na ci wàllu secteur énergie, man jaaxal na ma, ndax lu jëm ci électricité bi, ñëpp gis nañu yokkute bi ci am. Ñoom membre commission bii lañ daan gis ci consommation yi ci seen entourage, bu dee ñoom du ñu fay courant sax, war nañ ko yëg. Kon nag ñoom waruñu woon sax xaar ñu mel ni Oumy Ndour ñëw di leen di interpeller ba ñu naan dinañ ci indi ab tontu. Waroon nañoo gëstu lii avant, parce que li leer ba leer mooy courant yokkute am na ci. Yokkute boobu nag, fois wu ñu jox nit ñi ay explication yu clair. Même essence bi, yokkute bi ci am dafa jéggi dayoo. Léegi litre essence, lan moo tee mu doon 200, 2 dërëm, muy 10 francs? Mais loolu tam pour man dafa cher, te bu yàggee nit ñi dinañu génn di ñaxtu. Te loolu balaa ñu caa yegg, nañu rectifier, ñu seet lu gën a oyof, lu gën a jàppande, ñu teg ko ci ndoddu Sénégalais yi, parce que fi mu toll nii mbir yi métti na, tar na lool ci askan wi.
Am na solo, Léopold Tamba. Ba tey ci courant bi, gis nañ ne également ñoom dañoo jàpp ne Senelec dafa abusé de trop ci askanu Sénégal, ginnaaw nag ni facture yi daal di cher mois yi ñu génn.
Waaw, loolu day wane ne que population bi ci seen bopp tamit ñooy dund ay métit. Maanaam donc commission de régulation du secteur de l'énergie bu demee ba da nga ubbil buntam ñoom Oumy Ndour ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal ci mbiru moom mémorandum bi nga xam ne moom la ñu def. Mais le problème mooy c'est que la plupart du temps dañ koy wax ba pare, mais suñu ñëwee pour jëf bi, dañ koy mun a pousse ca gannaaw, waxati leneen, jubali ci leneen. Donc parce que il faut dire ne que nit ki bu ñëwee def ay maanaam démarche yoo xam ne ni daf ko def tout simplement pour que ñu mun a ku ci nekk mun a xam fa nga féetee ak lan moo waral li nga xam ne ni électricité bi jékki-jékki rek flambé. Donc ça veut dire ne que ça pose problème. État bi su nangoo tamit li nga xam ne ni moo di maanaam tàngoor bi ak yooyu yëpp yu mu posé ay problème au sein de l'électricité, nit ñi jël yóbbu électricité ba foo xam boo xam ne que nit ñëpp ñu ngi koy jooylu. Mais état bi moo war a mun a dellu si waat ginnaaw, parce que ñële ay citoyens lañu, formé nañu seen commission, dem nañu seeti ñi nga xam ne ñoo yor maanaam le secteur de l'électricité. Est-ce que diggee nañ leen? Est-ce que wax nañ leen ne que dinañ ko mën a régler? Loolu mooy problème bi. Liñ ci war a xaar tey ji mooy oui ou non, ban la ci mën a doon, parce que il faudrait forcément, mënuñu continuer à vivre avec cette chaleur boo xam ne ni torride tous les temps, tous les temps, ça pose problème. Il faudrait que waa Senelec ñu wax ñu luy nga xam ne moom moo tax ñuy dund lu ni mel.
Am na solo, Léopold Tamba. Dañuy àddu ci leneen lu soxal wàllu politique ak tënk. Ginnaaw nag ki nga xamante ne moo di mandataire bu Ousmane Sonko bi, mooy ñaari yoon ñu koy wàññi di ko tëjal bunt yi foofee nga xamante ne moom moo di ca Direction générale des élections, muy Ayib Daffé. Moom nag dañu ko rek gàntalaat mu daal di dugg ci mankaanu Direction générale des élections ngir nag daal di jotee sa li jëm ci wàllub fichier ñeel wàllu parrainage pour seen ab candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mu mel ni nag dañoo gis ne ni itam ab bataaxal moom la Direction générale des élections daal di génnee, jàpp ne nag ba tey ci ponk wi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu woowee. Mu mel ni nag nee nañ dinañu préciser que ne rek li nga xamante ne moom moo di décision définitive amagul ci wàllu woowee, ndax état du Sénégal dafa décider rek def li di ab recours. Loolee tax nag ba tey ji moom mi di ab Ayib Daffé joxaguñu ko li jëm ci wàllu fichier ñeel mu daal di jox kile di seen ab candidat ñu daal di wuti li di parrainage. Ci pàcc boobee sax dañu daal di samp ab laaj jëmale ko rek ci wàllu radiation. Loolee nag dañoo wax ne rek ci wàllu woowee, bu fekkee dañ la génne ci liste yi wala ñu dugal la ci, ana lan mooy processus bi nga xamante ne moom la citoyen bi wala électeur bi daal di am, ak lan mooy encadré boobee loi, soit mu daal di génn àdduna wala sax am incapacité juridique ak yu nu mel. Loolee nag raison bu mu ci mënti doon, autorité bi dafa war a appliquer li nga xamante ne moom moo di décision bi jukkee ci wàllub yoon. Loolee nag la avocat bi di maître Abdoulaye Tine daal di xam ne ñu teewlu ko ak Khalifa Ndiaye.
Seppi ab électeur ci liste électorale yi ci anam yu mu mën a amee, yoon moo ko tënk. Maanaam dafa war a nekk électeur bi nga xam ne dafa génn àdduna, mën na nekk aussi benn électeur bi nga xam ne dafa nekk en situation d'incapacité, maanaam dafa ñàkk ay droit. Mën na nekk aussi électeur bi nga xam ne moom moo laaj ñu génnee ko ci liste électorale yi. Disposition yi nga xam ne ci code électoral sénégalais ñoom ñoo en tout cas tënk condition yooyu, ci yan anam la mën a amee ak ban wàllu yoon la ñu ko mën a jooyee, ci ban bërëb. Loolu lépp ñu ngi ko tënk, dëxëñ ko ci article 39, 40, 41, 42 et 43 bu code électoral bi nga xam ne mooy détaillé conditions yi.
Ndeye Fatou, bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne moom moo di tey ji réaction bu Direction générale des élections concernant un peu situation bi, ginnaaw nag Ayib Daffé ba muy dem di wuti ci li leen di récupérer plutôt fiche parrainage bu seen candidat bi, ban jàngat ngay def depuis tout ce temps ci situation bi?
Waaw, ba léegi rek ñu ñuy entretenir dans un flou total. Chaque jour rek, bu mbir ñëwee rek doo comprendre, parce que ñii di expert juridique yi, ku ci expliquer rek du jaar ca fa nga xamante ne fa la moromam jaar. Mais loolu, ñun ñi nga xam ne ay profane lañ, dañuy gën a jaxasoo, day tax ñun du ñu am lu leer ci mbir mi. Affaire bi, man de, ci li ma ci jot a dégg wala li ma ci jot a jàngat, muy notification juge bi, kii di préfet bu Ziguinchor, mercredi la ko jot. Ñëpp gis nañ ko, ñu publier ko un peu partout. Mais ci diggante boobu, loolu dafa am procédure administrative bu mu war a topp. Ndax préfet, gouverneur moo tegu ci kawam, dana ko jébbal, kooku jox ko directeur général de l'administration territoriale, kooku jox ko ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur jox ko DAF, mooy direction automatisation du fichier. Bu DAF jëlee mbir nag, daal di ko réintégrer ci liste électorale yi, ñooñu ñoo koy jébbal ministre de l'intérieur, mu jox ko direction générale des élections. Man, pour man, loolu procédure administrative boobu, est-ce que en 48 heures mën nañ koo def? Loolu tamit c'est une interrogation. Ku gis lenteur administrative yi nga xam ne day am fii ci Sénégal. Muy benn wàll. Beneen wàll, waa DGE ñoom wax nañ, parce que génne nañ communiqué ni ñoom li tax joxe guñu fiche parrainage yi mooy la ñu loon bind, lañ leen bindoon ci mois de juillet ne électeurs yi nga xam ne dañ leen radier ci liste électorale yi ñu ngi nii. Biñ leen ko joxee, kenn ci ñoom di Ousmane Sonko bokk na ci ñoom, loolu la ñu bind. Mais ñu ne radiation boobu, malgré ordonnance bi nga xam ne juge bi joxe na ko, am na beneen procédure, beneen recours bu am ci Cour suprême. Kon décision définitive amagul ci mbir mu ni mel. Ñoom nag dañuy xaar décision définitive am, ñu doog a remettre li nga xam ne mooy fiche parrainage yi, su fekkee ne cette décision définitive favorable na à Ousmane Sonko. Loolu tamit lu ñu mën a jàpp la. Léegi nag, lu mu ci mën a doon, war nañ ko jox ak waruñ ko jox, man de wax dëgg Yàlla duma expert en droit, mais li ku ci nekk la mu wax, mën naa ceen tënku ne nañu teg mbir yi ci yoon. Nañ teg mbir yi ci yoon mooy li DAF di wax ak lii kaawu Ousmane Sonko di Pastef di wax it, ku ci nekk nañ bàyyi xel li nga xamante ne moom ngay wax. Ndax lu ci nit wax rek, xel mën na koo nangu tamit ak lu mën a doon.
Am na solo. Léopold Tamba, est-ce que également ci doxalin wi wala ci rafetaay bi, est-ce que ki nga xamante ne moom lañ dénk wàllu élection yi foofee ci Direction générale des élections mënul woon recevoir ki nga xamante ne moom moo di mandataire bi, wax ko tey ji li mu génnee bataaxal ci wàllu communiqué bi?
Man dama jàpp ne doxalin bi dafa ñaaw. Parce que bu ñëwee rek pour maanaam xool loo xam ne daf ko ndax mën na ko am am déet. Waaye buñ ko tontuwul ci loolu ba mu dellu si waataat encore, kenn nangu ko wax. Donc ça va am loo xam ne lu ñuul ci suuf. Lii ñuul ci suuf nag, loolu la nit ñi bëgg a xam, parce que tamit nañu jàpp ne que élection suffrage.